Ñu ngi taxaw ak Assise, manager Modou Lo. Assise moo ngi seetaan combat. Assise.
Waaw, maa ngi lay
Dañuy dugg dans le vif du sujet. Lan moo xewoon Gambie?
Lu xew Gambie?
Waaw.
Dem remplir suñu contrat. Moo ñu yóbbu woon. Te defe naa def nañ ko. Di profité ci occasion bi, di gërëm promoteur bi. Franchement, mention spéciale à Baye Ndiaye. Recevoir nañu, foo naa ñun, dalal nañu, toppatoo nañu.
Dëgg la.
Franchement, heure bu ñu ko woowee téléphone, mu jël ñu. Vraiment, Baye Ndiaye, ñu ngi koy ñaanal bu baax, moom ak magam. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal bu baax. Fàttewuñu Luc Nicolaï en ko, ñu ngi koy jàppale, ñu ngi koy ñaanal ndax toppatoo bi ñu topp ak con. Di gërëm Modou Lo bu baax. Di gërëm Modou Lo encore une fois de plus, parce que wane na grandeur, wane na mooy roi des arènes. Ba mu yóbboo booy ñi mu yóbbu ñëpp, ba ñuy départ, ba ñuy yegg, ba ñuy ñibbisi, daf leen jël en charge à 500 %.
Dëgg la.
Hôtel yi ñu dalal 10 personnes, moom jëlal na booy ay suite la jëlal booyam yi, ku nekk suite. Muy ñoom Dame Suguer, ñoom Gilo, booy ñoom Mbacke Faye, ku nekk suite la la jëlal suite.
Ndeysaan.
Seen ndékki, seen añ, seen reer, seen oto yëpp, di leen seen déplacement yëpp. Xiifuñu, maruñu, di kaf ak ñoom, di foo ak ñoom. Di remercier Gambie génération xarañ Famille, waaw.
bu nekk Gambie.
Ñoom chaque fois bu ñuy ñëw ay fii bag ba la ñuy teeroo. Ñoo ñuy xaar bag ba yóbbu ñu ba suñu dal, dalal ñu, kaf ak ñun, rek ñu indi ñu servi ñu lekk. Bu ñuy ñibbi tamit dañuy accompagner, jox ñu lekk ba suur, ànd ak ñun, gungeewaat ñu ci bag bi, tàggatoo ak ñun.
Dëgg la.
Ñu gërëm ñëpp, di gërëm Ama Baldé bu baax moom tamit, ndax communication am dégg nañ ko. Vraiment ñu ngi koy ñaanal jàmm ak salaam.
Mais lu tax Modou Lo génn, njëkk génn, la moo xewoon?
Li Baye Ndiaye doon ragal, affaire bi commencé woon na déborder suñu kanamu nawle lañ. Moo tax may la Modou Lo wane na grandeur ba ñu sànnee affaire, dafa ne bu kenn jóg. Dañ dajee aéroport.
Ko sànni?
Non, bagage la rek. Ay bagage la, ëmb nañ ko lu mel ni ay genre goowe. Loolu la. Sama kaw sax lépp lu ci dal, la ci lépp sama kaw la dal. Comprendre nga?
Waaw.
Mais loolu ak làmb la quoi, ndax làmb moom tegtal la. Li Modou Lo daan wax rek, man luñ ma def loo dama koy def, noonu lañ koy jàppee. Modou Lo tamit, ba affaire bi amee, dafa ne gars yi toog leen, bu kenn jóg, lii du làmb, lii làmb kese la.
Dëgg la.
Lii du dara, ay sóob la.
Ci biti la moo fa xew? Dañu toj vitre Modou Lo.
Loolu amul.
Loolu amul.
Loolu amul.
Pompe à gaz dafa génn.
Pompe à gaz, non, génn na fa ba ñuy dajeeg ñoom ci féeri bi.
Ci féeri bi.
Ci féeri bi bañ dajeeg ñoom. La pompe à gaz génn. Te pompe à gaz bi, ku wax ak sa bakkan, ku dee ak sa bakkan. Ñaari camp yëpp a génne pompe à gaz.
Ay fayantoo la woon.
Waaw.
Mbaa amul foofu débordement ci biir?
Non, amul woon débordement, parce que dañ ko commencé woon doon coow. Booy di jubilé. Après booy génne pompe à gaz, ñee dóor leen tam pompe à gaz. Ñoom benn oto lañ yoroon, ñu accéléré dem.
Yow ragaloo combat bi bañ a am?
Non, maa ngi ciy tiit mu bañ a am, ndax rumeur yi moom mi ngi daw.
Yan rumeur ngay dégg?
Ay ñii dañuy dugal médical, ñii pare wuñu, ñii dugg na fii, dem na fee. Waaw, yooyu daal la ñuy wax. Mais Modou keroog ki ko gis xam ne dafa pare. Ku mun a Puus puusaat, waaw, dafa pare.
daa pare. Ama Baldé, yow noo gisee?
Ah.
Ama Baldé seen adversaire, noo ko gisee?
Ama moom athlète la. Il est toujours prêt.
Pare na wala Parewul?
Pare na, pare na. Ama dafa def, moom moo bëgg, moom moo laaj. Ama bu parewul, fu mu koy waxi jee?
Mais da ngaa ragal ne combat bi du am.
Waaw, ay rumeur yi ngay dégg rek quoi, ñi pare wuñu, ñi dañuy def lii, dañuy def laa, dañuy médical. Waaw, te baaxum kayitam poosam boobu muy nëbb dafa mel ni médical li may yor nu moom kayitu hôpital la.
Mais loolu bu report amee dina métti de.
Bu report amee, ñun préparé wuñu Ama Baldé. Ñun mun naa ne championnat la ñu pare. Booy ñaa mu ngi ñu xaar, dañu bëri le 1er janvier ci kàttanu Yàlla. Ñun préparé wuñu Ama Baldé.
Jërëjëf.
État bi ñu yor sax, boo xamee du Ama Baldé, du pour Ama Baldé.
Ama Baldé taxu leen jóg.
Déedéet.
Ndeysaan.